Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñu doore ko ret ak mbir yu bu yéeme bi xew foofee ci diwaanu Cap Skirring. Foofu nag ab ressortissant français la ñu daal di faat, moom sax ab xaritam sénégalais moo ko daal di faat. Li leen boole woon nag moo di moom ressortissant français boobee dafa jëloon 10 million daal di koy jox xaritam boobee, bëgg rek mu jëndal ko ak oto ci diwaanu Ndakaaru. Kookee nag bi mu jotee lii di 10 millions yooyu daal, boobu la ko français bi gëj a teg bët. Gannaaw nag ay fan yu nga xamante ni mu ngi ko doon wër, ndeke waa ji mu ngi doon làkkatu dëkkam juddoo mu di Kolda. Gannaaw bu mu ñibbisee nag, daal di woo tubaab bi, jox ko rendez-vous ay 23 heures ci diwaanu Cap Skirring, ne ko rek génn naa oto bi, kaa ñu gisee. Waaye nekkati yoon nag bi tubaab bi ñëwee la ko daal di jël yóbbu ko ca àll ba, mu daal di jël tubaab bi daal di koy faat ba pare suul ko foofee nga xamante ni fa la àndoon ak moom. Mu nekk nag mbir mu yéeme mu nga xamante ni xew na foofu ca jamono boobu sax. Gendarmerie itam jotoon li nga xamante ni rek moom moo di ab benn déclaration bu nga xamante ni daal dafay firnde ni que tubaab bi dafa daal di réer, kenn gis ko ay fan. Waral sax ñu jàpp waa jooje nga xamante ni moo daal di faat tubaab bi, enquêté ko ba mu daal di dëggal ni moom moo daal di faat tubaab boobee, ba sax yóbbu leen ca bërëb ba nga xamante ni foofee la ko daal di suul. Ci ndigalu procureur nag dañoo daal di sulli la nga xamante ni moo di néewu tubaab boobee, yóbbu ko ci morgue hôpital régional bu Ziguinchor ngir autopsie. Moom waa ji nag daal nañ koy defeere. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy waxtaanee foofee ci diwaanu Ziguinchor. Ñu wax itam ci lakk-lakk bu metti bu nga xamante ni moom moo am ci diwaanu Thiès kaay. Foofee nag ca koñ bu ñu naan saa kër Issa, ab atelier menuiserie bu nga xamante ni atelier bu mag la, moom moo daal di lakk, yóbbaale nag ay matériel yu bëri bëri yu nga xamante ni mu ngi fa woon. Ci xayma nag lépp 100 million daal di lakk, ndax ñoom sax daanaka nekkoon nañ di defar ay taabal banc yu nga xamante ni état du Sénégal moom moo ko daal di commandé woon. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni ñenn ki ñu dëkk foofu daal di seede ni daal borom atelier boobee bokk na ci nit ñi nga xamante ni ñu ngi doon contribuer ci développement bi foofee ci diwaanu Thiès kaay, rawatina bërëbam boobee nga xamante ni ndaw ñu bëree bëri mu ngi leen doon jël di leen dimbali ci wàllum liggéey. Waaye sax dem na ba recruter ay xale yu nga xamante ni daal ñoo ñee ay sourds-muets lañ. Lu ci mënti am daal, jamono bi ñoom foofee sëngiim lañ daal di def ngir lakk-lakk boobee. Lu ko andi sax bokk na itam ci machine bi nga xamante ni moom moo doon defar lii di table banc yooyee. Ne jamono bii nag ñu ngi xool rek am na nan la ñu war a def ba dimbali leen ngir entreprise boobu mën a jugaat. Ñu wax itam ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ni daal diggante 2015 ak 2018 daal nañ koy publier. Rapport boobee sax wane nañ daal am na ci ay agent de l'administration yu nga xamante ni daal ñoom dañ doon fayeeku ñaari weer ci weer bi, maanaam buñ jotee seen salaire ci seen compte bancaire, dañ leen doon joxaat beneen salaire bu nga xamante ni ci liquide lay nekk. Mu nekk mbir mu nga xamante ni nag rapport boobee moom moo ko daal di wone. Mu nekk nag ay nit yu bëri bëri yu nga xamante ni daal daanaka daan nañ bénéficier wu ci mbir moomee ci jamono bu nga xamante ni ay nit yu bëree bëri daan nañ daan seen doole, mënuñu sax am lu nga xamante ni loolu la ñuy joxe seen njaboot dépense. Rapport boobee nag daal di génn, sénégalais yu bëree bëri posé wu ana ban Sénégal lañ nekkoon ci jamono boobee ak itam ñan ñoo nekk ci ña nga xamante ni ñoom ñoo di ginnaawam. Waral sax léegi jamono bi bu ñu sukkandikoo ci Libération bi nga xamante ni moom moo joxe woon xibaar yooye, mu ngi ñuy xamal ne que daal billetterie de la solde moom moo doon fay ñooñee nga xamante ni ñoo doon jot ay payoor ñaari yoon ci li nga xamante ni moom moo di weer bi. Bu ñu moytuwul nag, taximaan yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Ndakaaru ak itam ñiy dox ci transport, ñooñee bu ñu daañu xëy banque li nga xamante ni moom moo di seen yoxo. Ndax nag tey jii ci àjjuma gi sax ñoom ñooñee sax nga xamante ni ñoom ñoo di mouvement dooleel transport fas yéene ñoo def seen benn sitting, gannaaw nag ba nga xamante ni sax dañ leen koo tere woon fan yi la ñu weesu. Bi yoon nag taxaw nañ temm ngir def ko, ñu am autorisation ak ñàkk koo am. Lenn rek bokk na ci la nga xamante ni moom moo di li ñuy xeex moo di transport irrégulier bi nga xamante ni nemmee ko dañ ko ci yenn oto yu ñu woowee war gaynde di dox dëkk ak dëkk, te ñooñu nag dara du leen fekk, ndax ñooñu dagguñu li nga xamante ni moom moo di kayit ngir fay impôt, waaye itam sax amuñu benn daal garantie bu nga xamante ni am nañ ko ngir fay réewum Sénégal ci activité boobu ñuy def. Ca beneen jamono itam am na itam ñeneen ñu nga xamante ni daal ci internet bi lañ nekk, créer seen benn kuréel en ligne di def li nga xamante ni moom moo di transport. Yooyu yëpp nag nekk Mbir mu nga xamante ni jamono bi chauffeur si daal li ñu bëgg rek moo di loolee daal di dañ, lépp lu nga xamante ni daal transport irrégulier la, dalee ko ci clando yi ak itam oto yooyee di ay oto war gaynde, ñu daal di koy dakkal ba mu jeex tàkk fii ci diwaanu Sénégal, ngir ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk en légal, maanaam ñoom ñoo nekk en règle daal, fexe ba ñu dimbali leen seen secteur boobee gën a mën a jëm kanam. Gendarmerie nag démb daal dinay wàcc foofee ci locaux yu des médias, daal di teg loxo ki nga xamante ni rek moom moo di directeur de publication journal La Tribune, ñu koy woowee Pape Moussa Traoré. Moom sax daanaka dañ ko daal di convoqué foofee ci diwaanu Colobane. Liñ koy toppee nag bokk na ci xibaar bi nga xamante ni génne woon na ko ñeel affectation générale Souleymane Kandé foofee ci New Delhi comme attaché militaire. Moom nag bi nga xamante ni sax moom moo di général Souleymane Kandé, La Tribune nag li mu bindoon rek moom moo di le général Souleymane Kandé refuse d'exécuter les ordres de Ousmane Sonko. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni daal tax na moom mii di Pape Moussa Traoré jamono bi mu ngi ci ay loxo yoon. Niki noonu itam directeur de publication groupe de presse bi di Le Quotidien, ñoom itam dund lu mel noonu, ndax itam seen directeur de publication moom itam tey ci àjjuma ji war nañ ko woo foofee ca diwaanu gendarmerie ngir itam daal di koy déglu. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni tax na ñu bëri ci ñuy yëngu taskatu xabaar doon ñaawlu xoqatal bi nga xamante ni ñu ngi ko doon xoqatal ñii di taskatu xabaar yi ci jamonoy président Macky Sall mi jiite woon réew mi. Waaye ba tey rek ñu ngi génnee ay kàddu daal ne ba tey jii daal la ñu gën a mën a topp journaliste yi, di leen xoqatal, waaye itam di leen xañ li nga xamante ni moom moo di seen àq ak seen yelleef. Gannaaw coowal Mélenchon bi nga xamante ni amoon na foofee ca UCAD, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nga xamante ni ñëwoon na fa ci ab conférence ba ñu sulli fa mbirum borom ñaari tur yi, waral nag député bii di Amy Ndiaye Gniby moom nag dina déposer li nga xamante ni moom moo di proposition de loi pour criminaliser li nga xamante ni moom moo di wàllum góor jigéen. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci atum 2022, ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom déposé woon nañu loolee nga xamante ni moom moo di proposition de loi boobee ngir criminaliser góor jigéen ñi. Waaye nag député bu coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom dañoo daal di woon rejeté li nga xamante ni moom moo di mbir yooyee. Lu ci mënti am daal, jamono bi Amy Ndiaye Gniby moom ngir fay coowal borom ñaari tur yi fii nii ci diwaanu Sénégal daal taxaw na temm ngir daal di déposer proposition de loi boobee ci table président Assemblée nationale. Ñu daal di wax itam rek ba tey ci li nga xamante ne moom moo di yenn saay nit yu nga xamante ni day dem foofee ci ambassade ya ngir wut lii di visa ngir dem foofee ca diwaanu France. Ñooñee nag jamono bii nii daal lenn rek moo leen dal, moom moo di am nakar ngir lan yéex bi nga xamante ni daal yenn saay yenn consulat yu France yi dañ koy daal di yéex ngir traité li nga xamante ni moom moo di seen demande de visa. Ñoom sax daanaka li ñuy xam ne rek moom moo di daanaka mën nañoo toog ay weer yu bëree bëri te duñu am benn rendez-vous. Yenn saay sax dañuy fay li nga xamante ni moom moo di seenu xaalis ngir mën a am rendez-vous, waaye loolee du mujj fenn. Loolee sax moom moo waral collectif boobee li ñu bëgg rek moom moo di ña nga xamante ni ñoom ñooy kilifay réew mi gën a taxaw ci mbir moomee, def ci ak enquête ngir xool jamono bi ana ban anam la ñuy jëlee xaalis sénégalais te sax duñ leen woo ci ay rendez-vous. Beneen mbir itam la ñuy àddu rek daal di wax foofee ca diwaanu Ndakaaru, rawatina ca Jidda Caaroy Kaw. Foofee nag ab mag bu nga xamante ni daal mu ngi toll ci 47 at, moom nag moo daal di ëmbal ab jarbaatam. Ñoom ñaar sax daanaka ci kanamu àttekat bi, moom nijaay ji li mu xam ne rek moom moo di bi muy yegg ci kanamu, maanaam ci kaw jarbaatam boobee, boobu fekk na mu daal di ñàkk li nga xamante ni moom moo di ndawam bu yàgg. Loolee nag taxul benn yoon sax ñoom ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy mbokk xale bu jigéen bi daal nee nañu ni ñu nemmee ko ni xale bu jigéen bi dafa ëmb rek moom moo di kenn ci ay magam dafa gis ni que daanaka 2 weer xale bu jigéen bi gisul li nga xamante ni moom moo di ay mbaax. Loole sax moo waral ñu daal di koy yóbbu fa nga xamante ni moom moo di hôpital. Waral nag itam ñu daal di xam ne que daal xale bu jigéen bi dafa daal di ëmb. Li ci gën a moom nijaay gi daal nee na xale boobee saa su nekk sax moom moo ko doon provoqué ngir daal di sekk ak moom, te moom sax nee na yenn saay xale bi moo ko daan fekk ba fa nga xamante ni foofee la nekk. Lu ci mënti am daal, mbir mi jamono bi mu ngi ci ay loxo yoon. Moom waa gi nag ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt. Liñ koy toppee rek moom moo di inceste, détournement de mineur suivi de grossesse sur une mineure. Jamono bi nag moom waa ji caabi daal na koy féete ginnaaw ngir xool ana ban dogal la yoon war a jël ci moom, daan ko wala bàyyi ko mu ñibbi ca këram. Ñu daal dem itam ba tey rek foofee ca diwaanu Kasanto.
Nekk ci département bu Saraya. Foofu nag sax daanaka ab braquage lañ fa daal di nemmeeku fan yi ñu weesu. Juróom-ñetti nit yu nga xamante ni daal ñoom dañoo daal di armé wu, ñoo dugg ci dëkk ba, fexe daal ba dugg ci ab boutique bu nga xamante ni boutique transfert Wave la, daal di fay jël xaalis bu bëree bëri. Ñoom sax daanaka boutique yi boobee daal nañuy jël ci moom lépp ci 2 millions de francs CFA. Waaye itam sax loolee bi biñ ko defee par daal dañuy sécuriser zone bi, fexe daal ba képp ku nga xamante ni daal di nga ñëw rek, ñu ubbi seen fetel daal di koy teg sa kaw. Ñoom ñooñu sax yemul foofu itam, daan nañuy dugg yenn saa yi ci ay bërëb di fa jël li nga xamante ni moom moo di ay xar ak ay jur ak yu mel noonu. Waral nag attaques yooyee sax jamono bi moo waral ña nga xamante ni ñoo dëkk foofee ca diwaanu Saraya daal jamono bi seen yaram dafa tàng jër. Li ñu bëgg rek moom moo di yoon daal def liggéeyam, waaye itam dimbali leen ci li nga xamante ni moom moo di sécurité bu mat sëkk ngir ñu mën a mucc ci sàmba boo yooyee nga xamante ni nelawatuñu guddi, nelawatuñu bëccëg. Ñu daal di koy tëjee rek ak mbir mi nga xamante ni daal daanaka fan yii yëpp mu ngi lëmbee diwaanu Ceeskaay, mu di ay agression foofee nag ca quartier bi ñu naan Grand Standing. Foofee askanu fa dëkk jamono bii tiit lañ def, ndax ñu nañ dafa am ay nit yu nga xamante ni daal dëkkuñu Sénégal, dañoo daal di ñëw inséré wu ci seen société boobee, waaye itam installé wu fa, dëkk fa. Te ñooñu sax yenn saay dañuy nekk ay nit yu nga xamante ni dañuy complot di doxandoo, waaye yenn saay sax mën nañoo attaqué wu ci ay nit te kenn di yëg. Yenn heure yi ñu gën a génn nag moo di waxtu yu nga xamante ni daal daanaka waxtu njolloor la, waxtu la wala ginnaaw timis. Mu nekk itam am na itam yeneen nit ñu nga xamante ni daal dañoo ñëw foofu daal di fay def seen tànt ngir andi fa li nga xamante ni moom moo di mbirum carte xaalis. Lu ci mënti am daal jamono bii Grand Standing askan woon yeneen daal nelawatuñu ba yendoor. Li ñu bëgg rek moo di alkaate yi dimbal leen ci sécurisation ci jamono bu nga xamante ni tabaski mu ngi ñëw, ndax ñu bëri ñoom daanaka am nañ ay jur ci seen kër yooyee, te bu ñu moytuwul samba boo yi daañu ñëw jël ko yóbbu ko te duñ ci mën dara. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo gënoon fës tey ci xibaar yi, di leen jox dig daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.